Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di jégglu du ci man nag. Réseau bi tey dafa bañ boobu ba tey maa ngi ci nag di dart dart, dafa bañoon réseau bi. Maa ngi nuyu ñëpp, mag ak ndaw. Sama nuyoo na fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Aca ñëw leen, ñëw leen, dugg si leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen waay.
Ceux qui ont le code commencent à se présenter.
Ñi am code yi, aca nañu tàmbale di présenté wu. Ñi yor code yi, ñi nga xamante ne am nañu ay code, nañu tàmbale di présenté wu. Aca yegg si leen, yaakaar naa lekk ngeen ba pare. Yegg si leen, yegg si leen, yegg si leen, ñi yor code yi. Ñi yor code yi yegg si leen, acca yegg si leen, ñi yor code yi nañu daal di yéeg. Ñi yor code yi nañu yegg si.
Cette semaine, tu fais l'Espagne et le Sénégal.
Semaine bi yépp Espagne lay def ak Sénégal. Semaine bi yépp Espagne lay def ak Sénégal.
La semaine prochaine, Italie.
Semaine bii di ñëwaat waa ma door a tàmbalewaat ak waa Italie. Semaine bi Espagne, Sénégal. Ñëw leen, acca acca, ñi yor code yi dugg si leen.
Dis à Awa qu'elle n'a pas mis le numéro, n'a pas le code. Awa.
Awa, gisuguma sa code. Awa, yaakaar naa yaa ngi may dégg. Ñi yor code yi nañu dugg si, acca. Semaine bi yépp Espagne, Sénégal laay def. Bu ma jeexalee semaine bi ma door a jël Italie. Ñi yor code laay jël. Ñi am code nañu yéeg, ñoom laay jël. Ñi yor code yi ñoom laay jël tey. Looloo tax ma ni leen woon dem leen seetaan vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi. Mu ngi tudd Defaral sa sëy. Vidéo yi am na lu ma ci làkk.
KUN KUN KUN.
Ñi am code yëpp dañ koo seetaan ba gis li ma ci làkk ci biir. Ab numéro la ñu def ma signe ci numéro boobu, ñooñu laa jël. Looloo tax ma ni leen woon ne dem leen ngeen seetaan vidéo yi. Am na ñu may naan vidéo yi dafa gudd, dafa gudd, mais ñi jël temps seetaan nañ ko ba gis li ma fi làkk, li ma làkk ci biir gis nañ ko. Ñi yàkkamti nag amuñu jot aussi, moo tax duñu mën a gis li ma làkk ci biir. Faw numéro boobu ngeen am ko, Ma door leen dugal ci groupe bi ma ñi ma dajale pour wax ak ñoom. Moo tax ngeen war a di seetaan chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Maa ngi fa làkk ab numéro. Numéro bi nag am na ñu ko gëstu ba xam nañu fan la féete. Ñu def ma signe, ñooñu lay dajale di leen jël. Aha.
K U N.
Dugg si leen, dugg si leen. Ñi am code yi nañu dugg si. Ñi am code yi laay jël, ñoom nañu dugg si.
Vraiment travailler ensemble, il faut aussi écouter ce qu'il dit.
Ñi am code yi lay jël, nañu dugg si.
Une personne a envoyé KUN. Dis-lui d'attendre, vérifie son nom. Quelqu'un a envoyé KUN. Qu'il attend, je vérifie son nom avant de prendre.
Borom KIN,
U.
Borom KUN bi na xaar tuuti ma vérifier fay turam.
Ok. Demande de demander, il n'a pas demandé. KUN, il faut qu'il demande, on le prend.
Borom KUN bi na demandé ñu jël ko, na demandé ñu jël ko, demandé ñu jël la.
Il s'appelle Halilou. Halilou Ndiaye.
Xalilu Njaay, demandel ñu jël la. Njaay Jaata.
Qu'on n'a pas fait. On lui envoie l'invitation. Qu'il accepte. On lui a envoyé l'invitation, qu'il accepte.
Envoyé nañ la invitation. Alilu Njaay, Njaay Jaata.
Aïcha doit attendre, il est parti hier. On nous a laissé, il est parti hier, elle va attendre.
Aïcha, di nga xaar tuuti ma doog laa jël.
Salaamaaleykum.
Njaay Jaata, na nga def?
Waaye sant, maa ngi ziar bu wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ana waa kër gi?
Waaw, ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Njaay Jaata, baat bi suufe na de, xanaa dangaa lekk lu bari?
Non, dama xaw a sonn rek.
Dangaa sonn?
Dama sonn kay.
Waaw, noonu la, àdduna moom coono rek.
Waa, coono la da di daw rek.
Waa Yàlla baax na.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Man Yàlla tey la dogal gise bi quoi.
Ah.
Man Yàlla tey la dogal gise bi.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi kontaan trop ci yow. Waaw, parce que Waaw, def nga lu rafet, lu rafet nga def.
Ah, di bég ci yéen ñëpp.
Waaw, même bu dul dara sax, lii nit kuy def lu baax moom, Yàlla sunu borom daf lay fay.
Dëgg la.
Waaw, parce que kàddu yi nga wax yëpp déglu naa la.
Ñi bëgg dugg nañu bind seen code yi.
Waaw, parce que nee nga li ngay def nii séntu woo si dara. Def ngir Yàlla rek moo tax. Te Yàlla na Yàlla fay yiw.
Ñu bokk lépp.
Li nga si séntu, Yàlla nga si am résultat bu baax a baax.
Ñu bokk lépp.
Amin, te Yàlla sunu borom mun na ko, dana ko def incha Allah.
Jërëjëf.
Déglu na sa kàddu, kàddu rafet na trop.
Jërëjëf.
Démb émission bi déglu naa ko, mais problème réseau la woon, moo taxoon mënu ma woon dugg bu baax.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi rafetlu nag ci affaire bi bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Kontaan naa.
Dama tàmmul nag wax ci public nii quoi, moo tax.
Moo tax ngay làkk baat bi tuuti.
Voilà, baat bi xaw a kii tuuti.
Dëgg la.
Ah, macha Allah, bi li nga sol nii moom, macha Allah, moom zone bi moom.
Jërëjëf.
Suñu jigéen ñi war nga leen jàngal solu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi kontaan nag bu baax a baax ci wàllum sëy bi nga wax. Waaw, ñu ngi ñaan nag, ah, Yàlla nanu jox ku gën si ñun rek, loolu la ñuy ñaan suñu borom.
Bind leen seen code yi ñu bëgg a dugg, bind leen waaye ñu dugg, ngeen dugg. Bind leen seen code yi, ñi nga xamante ni am nañu code, bind leen ngeen mën a dugg.
Ça n'écrit pas ici, faut prendre.
Bind leen seen code yi ngeen dugg.
Ça va.
Hadi, ça va? Hadi.
Allo.
Allo, na nga def?
Maa fi, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka yitte yi?
Ça va bien, kontaan naa ci yow.
Wallaay maa la gën a bég.
Di rafetlu teewaay bi.
Merci beaucoup, ñoo ko bokk.
Jërëjëf, bég naa torop ci yéen.
En fait, maa ngi jégalu de, depuis démb maa ngi bëgg a insister ci live bi, mais dama mujjee dugg ci paramétrage rek la téléphone bi.
Dëgg la. Dëgg la, tey la ko Yàlla dogal.
Voilà, tey la ko Yàlla dogal, mais j'espère que yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi sant suñu borom bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla sant yàgg.
Waa, ñun ñëpp ñu bokk.
Amin, amin.
Jàmm sax ci kër yi.
Amin, amin, allahumma amin. Ah, macha Allah, tata, kontaan naa de.
Merci, kontaan naa, maa la gën a bég. Acca, ñi yor code yi nañu bind gaaw.
Li ngay def nii Li ngay def ni lu rare la en fait, lu rare la trop, parce que monde bu ñuy dund nii, rawatina ak sénégalais, ñu ngi toll stade boo xamante ne esprit dañoo dépassé ay yër en fait.
Dëgg la.
Voilà, rawatina ak aussi si jigéen ku nekk, jigéen xam na xelam aussi tam matul, mais ku góor moo ko war a mottali. Mais sa émission bi ngay def ni, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi ciy rafetlu bu baax a baax. Am naa vidéo yu ma jot a seetaan nag, gis naa ci leçon.
Jërëjëf Khady.
C'est vrai que dooguma ci néegu sëy, mais joomul benn jigéen en fait.
Dëgg la.
Waaw, si vidéo yi aussi tam da lay permettre en tant que femme, boo déggee ci néegu sëy di nga xam carrément yow naka ngay gérer sa ménage, dara du la ci jaaxal. Maa ngi ci rafetlu bu baax a baax, sincèrement parler. Maa ngi partagé sax say vidéo ak samay quelques amis, ma ne mère bi macha Allah, lu muy wax moom macha Allah.
Merci beaucoup, merci Khady.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, billaahi.
Yàlla na jàmm yàgg aussi, ngeen di continuer di partager ba di vidéo yi dina soppi lu bari ndax mu ngi liggéey.
Wallaahi de. Wallaahi de.
Vidéo yaa ngi liggéey.
Mu ngi changer esprit jigéen yu bari, wax dëgg fa Yàlla. Nga jigéen moom de nature en général dañoo dëgër bopp. Voilà, ak lu ñuy dëgër dëgër dëgërul bopp, ñun am nañ ay kilifa. Bu nekkul sa jëkkër aussi tam, moo ngi nekk say waajur, parce que waajur moo ngi lay commencé yar ba ngay nekk à bas âge. Donc je pense que yar boobu noonu moo la war a topp ba sa biir sëy.
Dëgg la.
Par étape étape rek la ñuy suivre. Voilà, Yàlla baax na. Ñu kontaan naa ci trop.
D'accord. Waa kay.
Ok, merci beaucoup. Maa ngi concentré ci live bi.
Waa, bul wàcc. Nit ñaa ngi Ok.
Non, non, wàccu ma, maa ngi wàccu ma.
D'accord, acca, ñi yor code nañu bind seen code yi ñu mën leen a jël. Acca, fu ngeen nekk, bind leen seen code yi waaye ñu jël leen. Def rek te Yàlla tax, laajuma kenn xaalis.
Ñi yor code nañu bind seen code yi ñu jël leen. Acca acca, lii moo tax ma ne leen woon dama leen seetaan chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ndax am na lu ma fa làkk, ñu tayalul dëgg gis nañu li ma fa làkk. Looloo tax ma ne leen dem leen ngeen seetaani chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Ñi yor code yi nañu bind seen code yi ñu mën leen a jël. Acca. Bind leen seen code yi ñu mën leen a jël.
Il y a Moustapha qui n'est pas là, il y a Djibril Sène, il y a Mariam Bodian, il y a Serigne Babacar, Ndaye Koumba Dieng, et Aliou Sow, Maguette Diop, Samba Balde.
Am na ñu bari ñu war a dugg si, waaye seen code yi la ñuy xaar ñu bind ko ñu mën a leen a jël. Xaw ma fu ñu nekk, xam naa dañoo nekk ci ndab li ba tey di lekk rek te jóg. Te ci bëccëg bi yëpp ñu ngi naan ñu ngi préparé, ñu ngi préparé. Fu ngeen nekk, dugg si leen. Ñi yor code dugg si leen, ñi amagul code daw leen chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ngeen dem seetaan vidéo yi génne luñ fa làkk. Ndax semaine bi yëpp dinaa liggéey ak waa Espagne ak Sénégal. Espagne, Sénégal laa nekkal biir semaine bi ba semaine bi jeex ma jëlaat feneen. Semaine bi di ñëw dinaa jël waa Italie. Semaine bi Espagne, Sénégal. Kon ñi amagul ko nañu daw seetaan chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu mën a làkkati li ma fa làkk numéro bi, ñu mën maa def signe ma mën leen a dugal ci programme bi. Ñi yor code bu dee ñu ngi may déglu nañu bind seen code yi ñuy jël leen bokk, ñu bëgg a tàmbale liggéey bi rek nag. Di kontaan ci yéen ñëpp.
Vidéo yi moom neex na moom, wax dëgg fi Yàlla moom, macha Allah. Yal na la Yàlla sàmm quoi, sàmm mboolem jullit Yàlla. Kontaan naa ci yow quoi, yal na la Yàlla defal jàmm.
Il va encore. C'est Aliou. A-U. Aliou Sow. Demande le huitième. Tu as commencé. Vocal.
WhatsApp.
Le vocal.
Aliou Sow, foo nekk? Yow laay xaar. Acca, foo nekk? Tardé nga de, yaa ngi bëgg a tardé. Ñi yor code yi nañu bind seen code ñu mën leen a jël tàmbale liggéey bi. Am na ñu taxaw fii, dugg si nañu. Semaine bi dinaa jël Sénégal, Espagne. Ba semaine bi jeex ma door a tàmbali jëlaat Italie. Dëkk yi bari na trop. Waa Mauritanie ñi ngi fi, waa Gambie, Canada bari na trop, États-Unis, Allemagne, ñépp ñu ngi ci biir. Waa Guinée, dëkk yi bari na trop. Moo tax dinaa ko def étape par étape. Ñi yor code yi nañu dugg si, nañu bind seen code yi, man ma jël leen. Wala ñoom seen réseau yi moo bañ, kon ni ma bañee sama bas ni mu bañee woon. Yaakaar naa waxoon naa ñëpp heure 22 heures. Man sax xaw naa tardé, mais sama réseau bi moo bañoon, mais Yàlla def na mu ñëw. Ñu yor code nañ ko bind waaye ñu jël leen. Ñu yoragul nañu daw ci seenu YouTube bi jéem a jeexi numéro bi ma fa bàyyi.
Semaine bi yépp dinaa jël Sénégal it. Dugg si leen waay, dugg si leen. Ñi yor code nañu bind seen code yi. Bu ñu leen joxee heure, da ngeen war a respecter heure bi. Gaa moom réseau yi léeg-léeg mu bañ, kon sama bas ni mu bañee woon sànq, mais da ngeen di góorgóorlu rek. Maa ngi nii suba ba ngoon damay nekk ci téléphone bi rek di wuyu nit ñi parce que bëgguma ko ma envoyé te wuyu.
Salaamaaleykum tata, am na loo bind de, comprendre ma, mais moom comprendre na.
Merci.
Ñi yor code nañu bind seen code yi waay, ma jël leen. Fu ngeen nekk?
Ok. Nangu Fall. Quelqu'un Nangu, demande d'écrire son code. Demande d'écrire son code.
C'est qui?
Je sais pas. Fall. Fall.
Fall n'est pas là-bas.
Merci.
Il est là-bas.
Oui, c'est lui, il faut qu'il écrive son code.
Bindal sa code. Maintenant.
Enfin, c'est lui, il faut qu'il écrive son code. SB, SB. C'est Babacar. C'est Babacar.
Babacar. Bien entré.
L'Espagne.
Babacar.
L'Espagne, là. Quartier.
Hier.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen de.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ba yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg ñu bokk ñun ñëpp si barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Ñi si biir ziar naa leen ñu fi fekk.
Ñu ngi lay nuyu di la delloo ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay delloo ziar bu wér wér.
Alhamdu. Ana gaa yi, ana gaa yi?
Gaa yi ba wàcc ñu.
Ah, tey dafa war a jaxat de. Nañu yéeg waay.
Waaw, am na ñu fi nekk. Ba yaa ngi ci jàmm?
Wallaay maa ngi si jàmm di ko yéene ñëpp.
Yal na jàmm yàgg.
Ok, tu vas commencer par Kati.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf.
C'est pas la n'est-ce pas?
Mhm. Bind leen seen code waay ñu jël leen. Ana ñu ne ci bunt bi ñoom itam tardé nañu trop tey. Bind leen seen code.
Man comprendre fi may dugg ba Yàlla naa mi dem comprendre affaire yi quoi, billaay wala YouTube bi am comprendre dara dara dara.
Bind leen seen code yi ñu jël leen.
C'est Aliou qui me comprend.
Bind leen seen code yi ñu jël leen.
Wóor na Yàlla, billaay walaay. Nooy def ba dugg foofu, man moom ma jaaxal ko.
Bind leen seen code yi ñu ne ci bunt bi ñu jël leen.
Deux quoi faire. Il a écrit son code que tu as donné.
Duggal ci live bi nga bind code bi ma la joxoon mu mën laa jël.
Le code, c'est A, U, U.
Gisuma code bi de, code bi gisaguma ko. Code bi de, code bi.
Lan laa comprendre code bi mooy numéro téléphone bi moom la.
Exactement, le code.
Ñi yor code nañu bind seen code bi ñu mën leen a jël. Ñoom rek lañuy nekk. Ñi amagul code nag nañu daw seetaan chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Parce que ñi am code yépp foofu lañu dem seetaan vidéo yi ba trouver benn numéro yi ma numéro bu ma dugal ci biir vidéo yi. Numéro booba lañu jël contacté ma. Ci laa leen jële Def leen programme. Kon ñi nga xamante ni gisuguñu numéro bi, am na ñu may naan ci bëccëg vidéo yi dafa gudd parce que dañ koo yàkkamti, looloo tax li ne ci biir duñ ko mën a gis. Ñi teey rek ñoo mën di jeex ba gis numéro bi ma làkk ci biir vidéo yi. Ci chaîne YouTube bi la. Chaîne bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Am na numéro yu ma làkk foofu, ñi yàkkamti dëgg duñ ko mën a gis, ñi yàkkamtiwul nag dinañ ko gis. Semaine bi yépp dinaa liggéey ak waa Espagne ak Sénégal. Kon ñi amagul code nañu daw xooli chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu mën a bokk ci programme bi. Nañu dem xooli chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Numéro baa ngi foofu ma làkk. Ñi am code tey ñoom ñëpp ak démb it foofu lañu dem seetaani vidéo yi nekk foofu, ñu dindi li nga xamante ni ma nga fa ma làkk muy numéro bi, ci lañ ma contacter, ma jël leen tegal teg leen ne ku nekk ma jox la code boo xamante ni moom ngay duggee ci live bi. Jox semaine bi maa ngi liggéey ak waa Sénégal, Espagne. Ñi am code nañu bind seen code bi ñu mën leen a jël.
Christopher, on va commencer. Ces gens sont fatigués. Commence avec Khady. Qu'est-ce que cherche dans un homme? Après, tu prends Mama.
Hadi, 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 yaa ngi may dégg?
Khadija Ly.
Allo.
Yaa ngi may dégg, Hadi?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ci yow laay tàmbali. Hadi, lan nga gis ci góor? Lan nga gis ci góor ba bëgg sëy?
Lu ma gis Bon, góor bu am yërmande. Su ma amee góor bu ma yërmande rek, tout est complet. Am diine. Parce que jigéen bu nekk day ñaan Yàlla góor ba bu amee yërmande rek da koy protéger ci lépp, da koy aar. Parce que yërmande bee tax. Donc yërmande ëmb na lépp. Te yërmande aussi tamit diine moo ngi ci aussi, parce que diine moo ko may carrément mu am yërmande lool ci jigéen. Donc góor daan am yërmande te mu comprendre aussi tam jigéen. Loolu moom su ma ko amee, ça me va. Su la yërëmee aussi tamit dalay teg ci yenn condition, yow condition normale ba tax na yow mi ko jigéen ak sa moyen lépp la mun a jox. En fait dara du la jaaxal quoi, ak sa jëkkër moo la njëkk a protéger. Voilà, ndax góor bu am yërmande moom ça me va.
Donc, tu penses que tu peux changer la vie d'un homme?
Yow xalaat nga ne mën nga soppi góor?
Bien sûr que oui. Nit ku nekk dangay am confiance sa bopp rek.
Amee confiance sa bopp, que ça soit alpha ak ku góor ki nu mi degré bu mu la mënee andilee, que ça soit mu tey mu andi, tey mu mer, voilà, suba mu firi, ça dépend ci couple yi en fait, parce que nit chaque jour lay nekk en bonne humeur. Loolu yëpp sa confiance sa bopp moo la koy may nga mën a tenir sa bopp aussi.
Dégg naa la.
Parce que couple moom, wax dëgg Yàlla, ku ne dangay complété ak sa morom rek. Parfois nii, c'est vrai que jigéen ñi en général dañuy dëgër bopp, am na jigéen yoo xam ne dañuy dëgër bopp, mais looy dëgër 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 bopp, sa jëkkër mooy sa lépp. Y a des choses munoo ko koo bañal. Bu àndee tey jikko bii nii, dangay fexe nga changer ko, parce que yéen ñaar yéenay sëy, chaque jour que jëfee da ngeen di gisante, chaque jour que jëfee yow di nga dem ba miin sa jëkkër, lu muy bañ ak bu nekkee en bonne humeur yëpp di ko xam. Même su la ko laajee ko jigéen ki war nga koo xam. Waaw, pour man de loolu laa gis nag, xaw ma nag ñeneen la mooy seen contribution.
Ah, léegi sama vidéo yi, ban jàngat nga ci am?
Bon, man point bu may gën a kii ni sukkandikoo mooy fu ñuy naan góor du projet. Foofu kuy naan góor du projet, yaa ngi ci erreur. Que ça soit jigéen ak looy am alal alal, lu la sa jàng permettre ba nga am alal, góor ci projet la bokk, parce que Yàlla moo ñu sàkk góor ak jigéen, ñu nekk une source de complémentarité. Donc boo waxee góor du projet.
Foofu nga ci seetaan moo la gën a touché foofu.
Téléphone moo tax, téléphone nii sax.
Léegi yaakaar nga ak allo?
Waaw, ma ni jigéen looy am alal alal, c'est vrai que sëy Yàllaa koy tudd, nit ki mën ngaa dund ba dee te doo am jëkkër wala jabar, on sait jamais, voilà. Mais yow, quand tu es jeune, tu as les moyens aussi en tant que femme, nga xam nga ni góor am na góor yoo xamante ne ñoo ngi lay labat, dangay essayer rek nga dugg, te li ngay dàkk noonu yaa ngi dàq sa wërsëg. Un jour viendra di nga ko soxla te nga rëcc ko. Donc yow en tant que jeune, fi nga nekkee jeune, nit ñi di la soxla pour jabar, dangay accepter rek nga sëy ngir Yàlla tax. Mais boo naan góor du projet, yaa ngi ci erreur, parce que góor moo lay mottali yow sa dund. Sa alal du la njëriñ dara en fait, parce que boo dee fi nga koy bàyyi, doo yóbbaale dara. Donc il est temps parfois ñu redresser, waxtaan suñu bopp. Parfois fonder famille si la bokk, mariage si la bokk aussi tamit. Voilà, côté boobu moom wax dëgg Yàlla kii naa si trop.
Léegi yow sa xaalis.
Ak Beneen point aussi tamit, damay naan sax si parents yi la en fait, parfois si parents yi lay doon, rawatina ak si yaay yi aussi tamit. Parce que en tant que jigéen, fi nga juddoowee si la say parents war laa jox bonne éducation. Éducation boobu noonu moo lay topp jusqu'à vie, parce que tôt ou tard am na un certain âge di nga marié. Boo marié wee nag, y a des éducation boo xamante ne yow carrément di nga xam carrément yow mi ko jigéen, éducation mi la jox, c'est pas allo.
Maa ngi lay dégg.
Éducation bi la say parents jox, ala kulli xaal moom nga yóbbaale, parce que dañ la sa soit ñeele la ci condition yu baax, soit aussi tamit ñu reewal la ba ngay nekk xale ba ngay mag. Tôt ou tard ak n'importe quelle éducation, loolu ngay wax, loolu ngay fay sa jëkkër. Loolu moom lu ma leer la. En fait, beneen point bi, damay gis en relation, comme ni nga ko waxee, kenn du ko forcer daal. C'est vrai que jigéen moom moo capable def lu nekk, moom moo am yenn pexe yi ne góor sañu kaa def. Da ngay gis jigéen ñoo xamante dañuy dem sa marabu naa liggéeyal ma diw pour mu takk ma, liggéeyal ma diw pour mu takk, te kenn du forcer sëy, sincèrement.
Léegi yow sa xaalis, yow sa xaalis pour kan la?
Khady, Khady. Khady.
Connexion quitté. On va reprendre.
Allo Tata.
Waa dafa daw.
Non, dañu ma doon woo reer nii sax.
Yaa Ndeye
Reer lañ lay wooyee nii moo tax décroché wu maay.
Ah.
Yaa Ndeye Coumba.
Voilà, si côté bi ma la wax nii, point boo xamante ne jigéen dañuy forcer ñoo xamante ne dem ci sëriñ pour que góor ki takk leen. Je pense que loolu échec bu rëy la en fait. Parce que góor bi ngay forcer pour mu takk la, bu la takkee moom ànd ak sago mu takk la, te yow bu la takkee ba amee fe doom, ku doom boobu noonu yow yaa koy tooñ, parce que xamoo doom bi nu muy màggaale ak nu muy mu juddoo ak ba muy màgg, xamoo nu muy màggaale. Donc lépp lu dal sa doom, yow mi ko yaay, yow mi ku jigéen ko yaa teg responsable, yow yaa jël responsabilité boobu, ku góor ko xamul dara. Mais je pense que nag ñu ngi toll si monde bi instant yi Sénégal, loolu moo fi xew.
Léegi
Dañoo ñeme mystique, dañoo ñeme mystique. Côté boobu def Yàlla ragal naa ci trop.
Kan mooy def bruit bi noonu?
Non, du fii de.
Ah, ok. Khady, yow sa xaalis pour kan la?
Ah.
Yow sa xaalis, boo amee xaalis, sa xaalis pour kan la?
Bon, sama xaalis, su fekkee ne am naa xaalis, ma am borom kër, bon, damay wax ni alhamdulilah, parce que man sama xaalis xaalisam la, xaalisam aussi tam sama xaalis la, ñu nekk échange rek la, échange donc lay doon. N'empêche que jigéen ki di nga am projet, mais projet ba mënta def, boo bëggee créer sa entreprise, danga koy waxtaanee sa jëkkër, bu boobaa dina la si soutenir, mu conseil la ci. Mais en tant que salarié boo, pour moi en fait, pour moi je dis, je ne sais pas pour les autres, en tant que salarié, fekkente ne yow am nga sa salaire, mun nga ko dagg en moitié, d'une part am nga ci yéene nga jox sa jëkkër, nga ne ah, lii de man maa la ko jox si dépense bi. Beneen part bi aussi tam nga bloqué, boo ko mënee bloqué, wala aussi tam nga jox ko say famille. Mun naa ñàkk aussi tam am na ñoo xamante ne soxla nañ xaalis, comprendre nga lépp loo gis aussi tamit da ngay partager rek, parce que parfois il faut nit ki sóoraale en fait, un jour viendra da ngay dem bàyyi fi lépp, donc lépp na rafet. Wax dëgg fa Yàlla, man sama xaalis, sama jëkkër, ñëpp a ci yem en fait. Côté boobu moom di denc di bloqué bloqué boo xamante ne xamoo dee kañ lay ñëw nga bloqué, donc yow sa jëkkër du mës a xam ne carrément bloqué nga xaalis, loolu amul sens. Couple dañ koy complémentarité, noonu la ñuy doxalee.
Babacar. Babacar.
Si.
Yaa ngi may dégg?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw. Bismillah.
Yaakaar naa dégg nga ma.
Waaw.
Bi ngay xalaat, bi ngay déglu Khady, lan nga xalaat?
Non, neexul ba neexul, mais jigéen la, ay kàddam rafet nañ. Te yaakaar naa ne ku déglu ay waxam xamal ne kii ku ko am am ku la mën a teel li nga bëgg, ku ko am foo manti nekk si àdduna, sa xel yaakaar naa du xalaat dara si ni waxee kàddu yi, ni ma jàngatee kàddu yi. Kàddu intellectuel daal la fi wax vraiment. Te wax na wax ju rafet. Gisuma ko nag, mais yëngal na ma daal.
Yëkkati sa baat bi tuuti, Babacar.
Gisuma ko nag, gisuma fa jëmmam nag, mais yëngal na ma.
Laal na ma man.
Léegi bu la neexee nga laaj Xadi tuuti, nga posé ko ay question.
Xadi. Maa ngi lay ziar si loo nekk.
Maa ngi delloo ziar, ça va si lu nekk.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Mbokki fan si Afrique?
Bon, maa ngi dëkkee Sénégal, plus précisément ak Kër Massar.
Kër Massar. Man maa ngi dëkk Louga.
Ah d'accord, bien.
Man ko maa ngi dëkkee Louga.
Waa Louga.
Démb yaakaar naa nu, waaw, démb yaakaar naa nu duggoo, mais démb wocc naa fi samay kàddu. Bi ma foccee samay kàddu ba war Ba waroon a génn tey.
Non, démb dugguma.
Ba waroon a génn tey.
Na baat bi Yëkkatiku.
Ma ne démb ba ma focc samay kàddu ba war a génn tey, ñu ne ma xaaral. Léegi si la patiente doon xaar, te dafa mel ne li ma doon xaar gis naa ko, li ma doon wër gis naa ko.
Mbaadu.
Si.
D'accord.
Waaw, vraiment moom li nga wax moom rafet na moom, macha Allah. Te su ma sañoon nag ñu déggante, ñu déggante.
D'accord, incha Allah.
Waaw. Sama yaay waxal, yaa ngi naan fii di ree rek.
Non, il faut que ma gàllaxndiku boisson bi wàcce. Comme Babacar nee na li ma doon seet gis naa ko. Xadi.
Oui.
Amoo looy laaj sëñ Babacar?
Sëñ Babacar, ça va? Alif.
Ça va bien.
Alhamdulilah. En fait, waa Louga nga?
Waaw.
Nga dëkkee si Louga? Allo, allo.
Xanaa da ngeen Cheikh Ngom boobu di digérer.
Allo oui. Si réseau bi la.
Man
Ate réseau bi la.
Waaw.
Xam naa si réseau bi la. Ma ne si fan si Louga nga dëkk? Man xaw ma Louga, mais il faut ma xam aussi tam ban lieu nga dëkk si.
Xaaral ma déplacé ndax réseau bi. Xaaral ma déplacé ndax réseau bi.
D'accord.
Xadi.
Oui.
Est-ce que déglu woon nga Babacar démb?
Bon, démb nag téléphone bi normal bul woon démb. Ah, y a des choses aussi tamit déglu ma ko, leerul sama nopp daal. Allo.
Aha.
Est-ce que mën nga maa leeral lu Babacar wax démb, wala moom mu jaaraat si lu mu waxoon démb?
Yow tam amoo dara loo koy laaj?
Si, si, bien sûr.
Ndax déglu nga ko sànq?
Sànq nii? Non, déglu ma ko woon de. Damaa ñëw rek tombé si vidéo bi nga may woo, boobu maa ngi doon def quelque activité rek.
Déedéet, Babacar wax na sànq fekke yaa ngi fi.
Waaw, lu mu wax exact? Rappelle-moi un peu de mémoire.
Léegi yow amoo laaj yoo koy laaj?
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg kay, Babacar.
Waaw, dama doon déplacé wu pour mën a am réseau, pour mën a wax bu baax.
Dëgg la.
Waaw Bañ a
Ah d'accord. D'accord. Waaw, nga ne mbokk waa Louga nga, fan ci Louga? Allo.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg. Man fan ci Louga?
Waaw, dama ne. Dama doon déplacé wu pour bañ a déranger ñi ma tëddal quoi.
D'accord. Allo.
Allo.
Allo, allo, oui.
Allo, oui. Waa, maa ngi lay wax allo allo rek.
Léegi ma ne. Léegi ma ne.
Waaw. Allo.
Yow.
Oui.
Yaa ngi dégg Xadi?
Démb damaa sànni ay kàddu quoi.
Waaw, moom kay Moom laay déglu, moom laay déglu.
Ma ne ma ne leen man. Ma ne leen man.
Waa.
Amaguma soxna, musuguma takk soxna. Mais man li ma bëgg si jigéen mooy jigéen gi xamante ne si tey dana ma toppatool samay ñaari waajur, parce que man ñoom lay ndamoo, ñoom lay tiitaroo. Beneen bi si des, li ma gën a neex si jigéen, jigéen ko xamante ni baatam du jëm kaw, su amee lu mu lay wax sax day ñëw deeloo ko. Wax naa ko démb. Mais à partir loolu respect ba bu amee samay diggante sama soxna ak samay waajur, lépp lu sama soxna joxañ bu boobaa ma dag ko, samay responsabilité maa koy jël man, du kenn. La may def ak sama soxna nag, ëllëg si biir, yoonu papa nekku si, yoonu yaay nekku si, sama diggante ak sama soxna la.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
La may mandat sama soxna, du ma ko jaarale si téléphone papa, du ma ko jaarale si téléphone yaay, si téléphone sama soxna laa koy jaarale, parce que sama diggante ak sama soxna la. Sama diggante ak sama papa, sama diggante sama papa la, sama diggante sama yaay, sama diggante sama yaay la. Man dafa am nooy doxee.
Dëgg la.
Parce que Olof Njaay def na, Olof Njaay def na, ku amul kilifa jinne doon sa kilifa.
Dëgg la.
Loolu Olof wax.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Te man dafa am benn habitude bi nekk si man. Dafa am benn habitude bi nekk, te habitude bi nekk si man mooy la man lu ma sama bët mayut, lu ma sama bët mayut ma gisal sama bopp, du ma déglu waxi nit, du sukkandiku si wax nit, man du ma doxee noonu. Boo doon wax sànq ba tey, su ma la takkoon nit di wax fii ba déwoon, fii ba bufta gi wal, te gis mu man sama bët, du tax ma gëm, du tax ma gëm. Man sama bët a may ma gëm, man noonu lay doxee. Ay diw nii, ay diw nii, ay nii, non non, man du ma doxee noonu, parce que ñu bëri dafa mel na wàcc na wala réseau ba la.
Daa mel sa réseau bi la.
Ci réseau bi la, réseau bi mooy dem di ñëw.
Waaw, si réseau bi la, réseau bi mooy daw.
Waaw.
Noonu la fa demee.
Waaw, d'accord.
Noonu la fa demee.
Dégg naa say kàddu.
Ma xool Xadi. Xadi.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ñu ngi leen di siyaare waa.
Moustapha.
Moustapha, ñu ngi lay delloo ziar.
Yow ñaata at nga am?
Man am naa 30 ans.
30?
Am naa 30 ans.
Am nga 30 lan?
Am naa 30 ans, 30 ans.
Waaw, danañ neexoo. Man mii 1993 ak léegi 30 ans la. Man mii du ma la nëbb, dama lay wax dëgg, man mii 30 ans la am.
D'accord.
1993 la.
Ok, 13.
Ci yow da nga mos am jëkkër wala mos am jëkkër?
Yow kon 33 ans nga am wala 32 ans?
Waaw.
Parce que 1993, 32 ans la.
Waaw, côté yooyu la de.
D'accord.
Côté yooyu, waaw, côté yooyu la.
Non, man musuma am jëkkër.
Parce que dëgg moom lu métti métti waxal li xamante si moo nekk, mais nag cowaal li espagnol bi di wax, cowaal la, cowaal la.
D'accord.
Sama yaay ji xam na cowaal.
Waaw.
Badou.
Na wax bi bar am na ñuy yéeg.
Maanaam da nga mos sëy wala mosoo sëy?
Non, musuma sëy nag.
Danañ yé mosoo sëy?
Non.
Teint noir wala teint clair?
Ñuulu ma, xees ma, dama yem rek.
Man ah.
Adi. Adi.
Oui.
Mën nga def caméra.
Caméra.
Waaw.
Ma ne. Teint noir wala teint clair?
Dama rus nag caméra
Ah.
Danga maa bëgg a xool, maa ngi nii garaaw.
Ah.
Defal caméra waa garaaw nga xool ma rek.
Dama la.
Ma ne nga def caméra loolu nga bëgg.
Waaw, dama ne.
Khady, yow yaay def caméra.
Ah, man maay def caméra, d'accord.
Waaw.
Looloo tax ma ne leen da ngeen nekk fi lumière bi nekk.
Caméra bi ñëwul.
Ñëwul.
Non, non. Ñëwul de.
Caméra bi ñëwul.
Les deux vont te rejoindre sur WhatsApp après, on continue.
Léegi yéen ñaar après ngeen waxtaan.
D'accord. En fait daa am benn question bu ma lay laaj, tata.
Yéen ñaar di ngeen waxtaan ak man après ci WhatsApp.
Babacar.
Ah, Khady.
Oui.
Yéen ñaar di ngeen waxtaan ak man ci WhatsApp.
Waaw.
Waaw, foofu laay continuer ak yéen. Yéen ñaar après ngeen ñu waxtaan ci WhatsApp bi, sama WhatsApp bi.
Waaw, daa am benn question moo ko bëggoon laaj rek ma xool.
Waaw, allez-y.
Est-ce que moom dina nangu jigéen bi voyage?
Babacar.
Est-ce que.
Di nga nangu jigéen bi voyage?
Est-ce que da nga nangu?
Jigéen bi voyage parfois di nga ko nangu?
Looloo ma gënal sedd bu méttee nekk fii. Loolu kay dara nekku si. Sama arrangement la man. Loolu sama arrangement la. Yow kay nañu fi dund gi bàyyi rek nga xippi see ba toog seetaan.
D'accord.
Loolu kay mooy géej gi am na ndox. Loolu kay mooy géej gi am na ndox.
Baadu.
Waaw, Babacar ngay waxal de, loolu mooy géej gi am na ndox. Su ma sañoon tey nga ñëw sama wet, oto bi tàkkee nga toog si kanam, tàggal la sag ma sóor wala sol sa jin ak sa bodi.
Baadu.
Ah waaw, mais nag benn laa lay wax, bis bu la Yàlla indee fii, bis bu la Yàlla indee fii, dañuy mébét, bis bu la Yàlla indee fii, amal ngoru kii kat, dañoo amal ngoru kii kat, suñ benn yaay moo ñu boole woon, ñu xamante woon, defante nii ba lii jur si. Comme lii moo si am nag, xaaral ma sàmm te ngor googu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Babacar.
Waaw.
Est-ce que bëgg nga waxtaan ak Bés bëgg nga waxtaan ak Khady privé voilà?
Waaw. Si, moom kay man moom kay su ma joxoon numéro kii am nu mu tudd, numéro wat kii am nu mu tuddati, numéro TikTok am.
Ma ne nga tontu ma ci li ma wax, est-ce que bëgg nga waxtaan ak moom?
Waaw, si.
Khady.
Oui.
Est-ce que bëgg nga waxtaan ak Babacar privé?
Waaw, baax na, c'est possible, dañuy essayer, dañuy sabablu rek.
Léegi dem leen ci TikTok bi ngeen tàmbali di waxtaan.
Baax na, waaw.
Léegi jox ma, na ma jox kii lii ma dugal ko.
Waaw.
Pour ma am TikTok am quoi, wala sa tur, wala Khady sa tur rek laay bind.
Waaw.
Yow da ngay topp TikTok gu Khady. Khady da ngay topp TikTok gu Babacar.
Waaw, dinaa topp TikTok Babacar, mais est-ce que mën nga ma may quelques minutes rek ma wuyu te dañ maa woo léegi nii.
Waaw.
Maa ngi bàyyi téléphone bi nii rek, du ma ko kii daal, du ma manipuler de, damay dem wuyu rek ñëwaat.
Waaw, doo xaar tuuti ñuy ñu kii ak yéen.
Hmm? Waaw, baax na.
Après ngeen wax ma.
D'accord, incha Allah.
Il y a Khadija ici.
Babacar, gis nga sama compte kii TikTok bi?
Waaw, maa ngi dugg.
D'accord.
Léegi sa tur laay bind rek, sa tur laay bind ah.
D'accord.
Après, on titi.
Après ngeen wax ma. Xadi, après ngeen wax ma.
D'accord.
Babacar.
Ok, on continue avec. Il y a un truc qui est là-bas. Attends. Non. Ndeye Kumba qui là. Demande aux gens d'écrire les codes. Demande aux gens d'écrire les codes.
Bind leen seen code yi, ñi yor code, bind leen ko ngeen mën a dugg. Bind leen seen code yi, ñi yor code yi ngeen mën a dugg.
Le code.
Ñi nekk nii, bind leen seen code ma jël leen gaaw. Ñi nekk fii jël, bind leen seen code ma jël leen.
Omar, Omar, ko njari bisa. Ok.
Njaay.
Waaw mère.
Nga def baa yaa ngi ci jàmm?
Namm naa la.
Maa la raw, Njaay jaata.
May ma tuuti ma reer duggaat, damay reer, maa ngi doog a dugg nii.
Waa baax na.
Dañuy reer, maa ngi dugg mais du ma quitté nag.
Allo.
Allez, oui, Babacar.
Waaw, dafa mel ne gis naa benn de fi muy muuroo di def kii sina bu taalibe Seex yi wala du moom.
Non, man sama TikTok amul ay photo de, def ma ci samay photo.
Dafa ci photo.
Déedéet.
Mais tur bi laa bind de, tur bi nga ma wax rek laa bind de.
Khadija Ly.
Khadija, Khady.
Oui.
Babacar.
Si.
Waa, da ngeen di wàcc ngeen waxtaan. Bu leen wax fii, bu leen waxtaan.
Waaw, mais il faut si dëgg la, mais il faut que ma am compte kii TikTok am, il faut que ma am kii TikTok am wala moom sama bos.
Moom yow.
Loolu laa ko doon bëgg a laaj.
No, sa TikTok loo si bind?
UC.
UC, ah d'accord, xaaral ma recherche ko.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
D'accord.
UC 413.
Bind leen seen code.
UC 413.
Ñi fi nekk, bind leen code yi ma mën leen a jël. Ñi dugg nii, seen code yi laa soxla. Ñi nekk fii, bind leen seen code ma jël leen. Babacar, Babacar. Babacar, yee léegi boo wax ak Khady, boo xamee ne ça ne va pas, nga ñëw wax ma ko. Khady, boo wax ak Babacar, boo gisee ne ça ne va pas, nga ñëw waxaat ma ko.
Tata, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Maa ngi jég Ba ma yéegee ba léegi maa ngi tëj sama
Ñu ngi lay delloo. Dëgg la.
Maa ngi ziare tamit ñi yéeg ci panel bi ak ñi yéegul.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Ah, ki yor bruit bi nga wàññi bruit bi tuuti.
On attend le code.
Yéen ñi nekk fii yoroo leen code. Code yi laay laajte pour mën a jël, mën na leen, pour ma mën leen jël daal.
Waaw, comprendre mu ko de, wóor na Yàlla comprendre ma li nga kii quoi, kon bi gisu.
Qui connaissent le TikTok aussi, qui tape le code que tu lui as envoyé à W.
TikTok bi ngay dugg, yoo xam nga TikTok ngay dugg, nga tapé code bi ma la envoyé nii, AUW, moom ngay tapé. Ñi yor code, acca joxe leen seen code yi ma mën leen a jël. Joxe leen seen code ma mën leen a jël. Ñi yor code.
Quelqu'un va t'écrire ADW.
Ñi yore code, bind leen seen code yi ma mën leen a jël. Ñi yorul nañu daw ci chaîne YouTube bi, ñu jéem a jeex yi numéro bi may wax foofu. Nañu dem seetaan vidéo yi, jéem a am numéro bi.
Ndax semaine bi yëpp dinaa liggéey ak waa Espagne ak Sénégal. Espagne, Sénégal laay liggéey semaine bi. Semaine bii di ñëwaat ma doog a jël Italie.
Anti code bi noonu laa gisul quoi, ma ne code bi laa gisul. Ah, gisul ko ma ko nag ma ko envoyé nii.
Semaine bi dinaa liggéey Espagne ak Sénégal. Ñi amul code nañu daw seetaani vidéo chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Chaîne bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ñi amagul code nañu dem seetaan ba gis numéro bi ma làkk foofu, ñu def ma signe ci numéro bi, contacté ma ci numéro boobu, ma mën leen a jox seen code bi ñuy duggee ci live bi. Képp ku dugg ci live bi ni dafa am code, ku joxe sa code ma jël la, ku joxewul code bi ma la jox man duma la mën a jël. Ñi amagul nañu dem seetaan chaîne YouTube bi Defaral sa sëy.
L'autre personne qui est là, c'est qui? En dehors de Mustapha, l'autre doit parler.
Joxe leen seen code yi ñi joxe code.
Demande-lui de parler.
Yow mi nekk ci suuf waxal. Mooy ki njëkk a dugg wala daa bàyyi téléphone bi mu dem.
Ramos.
Ki njëkk a dugg yaa ne ci suuf.
Ça a été Ramos.
Ramos aca waxal. Yow laa njëkk a jël bi may tàmbali. Xaw ma dafa bàyyi téléphone bi, déggatuma ko.
Allo tata.
Waa.
Waaw, yaa may dégg?
Waa, maa ngi lay dégg.
Commencement
Dangaa bàyyi woon téléphone bi.
Waaw. Naka mu, ça va?
Yaa ngi ci jàmm? Waaye dafa mel ni dangaa jàppande ko nelaw de.
Waaw, maa ngi sant alhamdulilah. Waaw.
Waaw, danga doon nelaw kay.
Damay teel a jóg nag, 4 heures laay jóg moo tax.
Waa, loolu la, dangaa sonn.
Ah. Naka mu, ça va? Na déglu naa seen conversation bi.
Dëgg la.
Waaw, seen waxtaan rafet na. Waaw, li ñuy wax ci jigéen moom mooy que ni première priorité mooy na set, na xol bi set d'abord. Loolu mooy priorité ci jigéen. Ba pare, bu fekkente ni dafa bëgg borom kër, na bëgg njabootu, bu dee am na par exemple doom, mu bëgg ay doomam, def ko comme ay doomam. Moom it su demee borom këram, ay njabootam mu bëgg leen. Waaw, parce que jigéen tamit warul nekk jigéen téléphone, sa téléphone jëkkër bul ko jege, parce que ñu ne loo jeex rek danga koy gis. Beneen bi, sa jëkkër buy wax ak moom ak yow, bul tonton teg moom, bul yëkkati sa baat ci kaw. Bu fekkee am na lu la naqari si moom, danga koy woo ba mu ñëw, nga ne ko: "Ah, démb de def nga lii ak lii ak lii, lu ko waral?" Ngeen waxtaan, parce que communication mooy lépp. Communication bu amee si sëy rek, sëy bi lu ngeen bëgg rek da ngeen ko si am. Waaw, mais bu ku nekk boo xëccee sa côté, parce que li ñu wax rëy, muy si ko góor gi, muy si ko jigéen ki, nit soo rëyee rek, boo bëggee dara doo ko am, booy wut dara doo ko am, parce que nit da ngay wàccee sa bopp. Loolu mooy àdduna, boo wàccee sa bopp rek, li nga bëgg da nga koy am. Loolu daal laa amoon si lu ma ciy wax.
Kontaan naa, kàddu yi rafet na.
Mariam, Mariama Botam Botia, Yole.
Mariama.
Mariama, yaa ngi may dégg?
Mariama Bodian.
Mariama Bodian. Mariama Bodian. Mariama Bodian. Mariama, dangaa génn. Mariama. Mariama Bodian. Mariama, foo féete? Bindal sa code bi ñu mën laa jël. Mariama, bindal sa code bi ma jël la. Bindal sa code ma jël la, Mariama. Ça va. Bindal sa code bi ma jël la. Bind leen seen code ma jël leen. Ndey Njaay, fan nga nekk?
Ndaya.
Ndeya. Bind leen seen code ma jël leen.
Ñi yor code nañu bind seen code yi bokk. Ñeneen yi ñu ne xamuñu dara ci TikTok bi.
Si elle avait envoyé son profil, elle ne serait pas en train d'être dérangée.
Boo mënee envoyé sa profil TikTok bi, profil bi.
On sentait de dormir.
Je dis que dort.
Non, ça ne parle pas, je dis que j'attends. Tranquille.
Yéen lay xaar, dugal leen seen code yi ñu jël leen. Ñi yor code nañu bind seen code yi waaye ñu jël leen. Mi ngi bëgg a guddi. Ñi yor seen code yi nañu bind code yi ñu jël leen. Ñi amagul nañu dem seetaani chaîne YouTube bi defaral sa sëy. Ñu trouver numéro bi ci biir def ma signe.
Il y a Maguette qui écrit son code. C'est
Ndey Maguette, bindal ma sa code. Bindal sa code bi.
Maguette.
Maguette. Maguette, bindal sa code bi ñu mën la jël.
Xam nga man ci biir waxtaan sànq maa ngi dégg am na kenn kuy wax ki mujjee.
Elle qui m'a dit.
Ñi yor code bind leen seen code yi ñu mën leen a jël. Yéen laay xaar. Te am na ñu yéeg ñu ngi fi. Ñi yéeg aussi bu ñu yoree seen code te joxewuñ ko ñu joxe ko.
Allo.
Allo, waaw.
Ziar naa la.
Waaw.
Ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Naka coono yi?
Yàlla baax.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdu. Xadi dàkkantalu kii bi TikTokam bi, parce que fii yi ma fi jox dafa bëri quoi. Waaw, léegi nag dama doon wax yow fekkee na yow da nga dégganteeg moom. Léegi boo dégganteeg moom yow après léegi man moo mën a am contact am ma am ko si yow parce que xool naa ba tas de.
Waaw, baax na.
Wala yow fekk am nga contact am nga yónnee ma ko WhatsApp. Waaw, léegi dama koy envoyé WhatsApp rek yow.
Dinaa waxtaan ak yéen ci WhatsApp bi.
Waaw, baax na.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Oui, ça va, soxna si, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien. Ana waa kër ga?
Sant Yàlla baax, macha Allah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi sant Yàlla ba, macha Allah. Man dama doon découragé parce que dugg naa ba sonn, mënuma dugg.
Ah.
Depuis démb ba léegi maa ngi jéem a dugg mais mënuma dugg.
Dëgg la, dëkk bi tam neexul.
Hmm?
Ma ne xam naa réseau bi la tamit.
Waaw, je pense xam naa loolu la. Ñu ngi ci jàmm bu baax. Yàlla na jàmm yàgg incha Allah, ànd ak xéwal ak wér. Allo.
Allo, waaw.
Man Yàlla na jàmm yàgg, ànd ak xéwal ak wér ak sutura.
Nañu bokk lépp.
Ñu ngi ci jàmm bu baax quand même.
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa ngi doog a dugg nii léegi.
Aha.
Waa kër gi maa ngi si jàmm bu baax daal.
Ñu ngi ci jàmm, ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, Yàlla jàmm yàgg, ànd ak xéwal incha Allah.
Aha.
Moo jar ñaan saa su nekk.
Maguette, na nga def?
Maa ngi fi, mama.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bàyyi nga ma de.
Déedéet, bàyyiwuma la sax, maa ngi bëgg a dugg mais dugg bi yombul, mama.
Waa réseau bi neexul tamit.
Insisté naa ba sonn, fu ne jaar naa fa.
Yaa gis nga, Yàlla fekk dogal na ko.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Waa loolu moom dëgg la, sa jeune bi macha Allah.
Yaa ñu ngi ci jàmm. Merci.
Macha Allah. Sañse nga torop.
Merci.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax.
Waaw, gis nga.
Te di la ñaanal tamit Yàlla defal la jàmm ju feex.
Ñu bokk lépp.
Yàlla kàttanal la ba liggéey bi nga samp rek suñu boroom defal la ci tawfeex nga àggale ko ci jàmm ak salaam.
Ñu bokk lépp. Maguette.
Macha Allah, démb ba tey daal ñu ngi déglu live bi. Oui.
Maguette, léegi lan nga gis ci góor? Lan ngay seet ci góor?
Allo.
Lan ngay seet ci góor?
Awa. Waa góor moom li ñuy seet si moom, comme ni ko sunu mbokku jigéen ñëpp rek waxee. Mais waaw, góor gu baax daal, ndax àddina moom xam nga ñëpp yemuñu. Te it comme ni ko gaay yi di waxee rek, yar moom dafa solo ci doomu aadama, parce que buñ la yaree ci diine, nga yaroo vraiment ci ay këru famille, yaakaar naa xam nga lu bari ci vie. Ñun nag Yàlla dogal na jaar nañ ci sëy gaa, am nañ deux enfants, parce que tamit waxtaan bi lu mu neex neex nga wax li nga xamante ne ëllëg suñ la taajee di nga ne ah vraiment lii kat maa ko waxoon. Parce que tamit c'est très important, mooy que ni lépp la nga xamante ne tamit ñun sunu bopp, sama première chose ci man ak sama yeneen mbokku jigéen ñi, lépp lu ñuy waxante fii tamit mu doon la nga xam ne ëllëg danga koy jëfe. Parce que wax moom neex na lool, mais jëfe bi tamit lu am importance la, parce que tey jigéen moom defe naa ñëpp yemuñu sax, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Mais am na jigéen ñu nangu comme ni nga koy waxee ak ni nga ko bëggee, respecté sa jëkkër, fonk ko, jox ko cër. Maman, man su ma la waxee ne la xañ na saabu du fóot boppam, mais man même bulul ut jëkkër sax, parce que jëkkër moom Yàlla moo koy maye. Man nga bëgg lii fekk amaana suñu boroom dogaleewu ko foofu, feneen la koy dogalee. Mais maanaam góor parfois nga daje cee góor ña nga xamante ne vraiment c'est extraordinaire, parce que ñun jaar nañ ci sëy, xam nañ am na luñ jot a xam ci sëy, parce que man mi di waxee def naa 8 ans de mariage. Maa ngi am 32 ans. Parfois nag nga daje ci sëy, ndax man moom automatiquement dama waatoon ne man moom sëy moom est-ce que tamit duma bàyyi sëy. Sama yaay tout le temps daf may tooñ naan man yal na la Yàlla dolli jàmm ba nga xamante di nga dajeeg sa sens góor gi nga xamante ne nii dina la mën a yor, parce que mën a yor gi du ci alal bi wala li ngay joxe. Maman, man def naa 8 ans de mariage, su ma la waxee ne la benn yére, benn sañse laa mas a am ci sama avenir bu jógee ci sama jëkkër, nga ne ma amul. Xam nga kon boobu jigéen sonalul kenn. Ci nga doon xale ñu jële la Ndakaaru nga dem sëyi benn villa ba nga xam ne fa nga rootee, fa nga rootee ci teen, fa nga fóotee, comprendre nga, fa nga arrosé projet. Parce que man tout le temps li ma mës di gëm ci sama vie mooy nekk en famille. Man dama gëm sëy ba nga xam damay nekk en famille, man sa Goro, sama ay njëkke, parce que dooley jigéen dëgg foofu nga koy mën a xamee, jigéen bi nga xamante am na passif te it nar na lu baax ci néegu sëyam.
Léegi maa ngi lay laaj tuuti, sama vidéo yi ban jàngat nga ci am?
Vidéo yi moom macha allah, vraiment seetaan naa yépp. Li nga ci wax moom dëgg gu wér péng la.
Lan nga ci am ci jàngat?
Jàngat bi ma ci am mooy comme yow ni nga ko jàngalee rek, noonu la ko gaay yépp war di jàngee.
Jàngat.
Ndax sëy moom du question ne da ngay nekk ci sëy di bundaxatal sa jëkkër wala bu la waxee bul dem. Est-ce que xam nga man sama copain bu may àndal sax dama koy tàggu, bu ma waree dem fenn dama koy tàggu avant. Copain bi nga xamante ne takkuma ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad sax dama koy tàggu. Kon segam copain ngay tàggu avant, yaakaar naa jëkkër taxul wax. Sëy moom la ca war mooy toogal toog naa, demal dem naa, am fa benn fan nga am fa benn fan ñibbisi. Kon sa vidéo yi moom macha allah, en tout cas jigéen bu nar a baax soo ko dégloo di nga baax.
Léegi Sa xaalis boobu moom yow, sa xaalis yow kan moo ko moom?
Ah, sama xaalis moom ñépp ñoo ko bokk, parce que xaalis moom mi ngi mel ne ñam bu tooy rek, parce que togg bi ngay togg tey xamoo kan ak kan la ci Yàlla programme pour mu war see lekk. Mais xaalis tamit man noonu laa ko jàppee rek. Jëkkër am na si wàll, doom am na si wàll, goro am na si wàll, njëkke am na si wàll, ñépp am nañ si wàll. Ci sama xalaat boobu man loolu laa si gis, ñam bu dee la rek, kenn ku ci dox ba yam si rek vraiment war na mën a raxasu ba set, sukk lekk ba suur. Man noonu laa ko jàppee.
Léegi yow boo Boo amoon jëkkër tey, léegi sa doom yi.
Waa, loolu tamit c'est très important. Man moom lépp lu may wax lu ne tamit day nekk la nga xamante ne ëllëg dama koy jëfee. Mooy que ni tey am naa deux enfants, ba ñëw ba ku may dundal li ma lay njëkk a wax mooy am naa ñaari doom, ndax man duma làq samay doom parce que ñooy samay trésor, ñoom laa njëkk a gis ci doom. Dama lay xamal ni la carrément am naa deux enfants. Deux enfants yooyu nag am na góor ñi nga xam ne ñoom dinañ am yërmande, am xolu àndandoo ak yow ci sa njaboot googu, def leen comme seen ay doom, soit ñu am doom, ñàkk du am doom, parce que doom moom doomu ñëpp la, kenn xamul ban doom moo lay jëriñ. Am na ñi nga xam ne nag attanuñu loolu. Man automatiquement samay doom nekkuñu ak man, mais chaque vacances dañuy ñëw ci sama wet. Yàlla tamit mën na dogal ma am borom kër, ñu dem ba jëmmi jamono ba nga xam ne doom jooju noonu.
Boo amee jëkkër tey jii, da ngay yóbbu sa doom yi ci yow wala sa doom yi dañuy dem ci seen pap, wala danga koy yóbbu ci sa nouveau mariage?
Allo?
Waaw, dégg nga ma?
Allo?
Dégg nga ma?
Waa, maa ngi lay dégg.
Waaw, dama ne boo amee jëkkër tey jii.
Waa, maa ngi lay dégg maman.
Waaw, boo amee jëkkër tey jii, sa doom yi dañuy nekk seen papa wala dañ leen di yóbbaale ci sa jëkkër ju bees ji?
Non, duma ñëw rek ne dama leen di yóbbu, parce que doomi actuellement donte góor ak jigéen lañ, mais ñi ngi ci seen papa. Boobaak léegi presque am na 4 ans ñi ngi ci seen papa. Déggoo ma ne la vacance ba vacance laa leen di dem jëli, parce que dañuy jàng, ay élèves lañ. Mais tamit sama rêve ak li may ñaan Yàlla mooy bis bu ma amee borom kër ba nga xamante ne nangul na ma man may jël samay doom indi ko ci wetam, man loolu moo ma gënal, parce que ku ne xam ne ne yaay dafa am important ci ay doomam. Góor mën na yar, mais yaakaar naa góor bi dem di uti jigéen moo ko daax a yar. Loolu tamit sama rêve la. Di ñaan Yàlla tamit, kenn xamul daal, Yàlla moo xam, mais tamit looy wax tamit na doon la nga xamante ne nii ëllëg suñ nee laa lii yaa ko waxoon, nga ni maa ko waxoon. Mais sama gis-gis mooy ëllëg su ma amee boroom kër mu nangul ma tamit, première chose mu bëgg ma comme man ni may ñëwee ci fameem, bëgg ay fameem, bu ma fekkee ay njabootam même chose, ma bëgg njabootam. Mais moom tamit bis bu ma demee ba samay doom soxla pour ñëw ci man, parce que ku ne xam ne doom bu jigéen moom yàgg yàgg yaayam, am na doom yu góor yi nga xam ne sax yàgg yàgg seen yaay. Yaa may dégg maman?
Waaw, maa ngi lay dégg. Léegi
Waa, léegi nag dañuy ñaan Yàlla dal ci ko.
Léegi yow lu tax mënoo sa papay doom, papay xale yi, ndax am nga jàmm ci sa digganteeg moom?
Waaw. Bien sûr, waaw.
Lu tax xale yi mënuñu fa toog ci moom?
Non, déggoo li ma la wax, nee naa la ñoom xale yi ci ñoom la lañ nekk depuis 4 ans et quelque ngi nii, moom moo leen féetewoo. Mais tey si tey man su ma amoon jëkkër jékki-jékki, comme exemple xale yi man bu ñëwee ci man vacances, su ñuy ñibbi tellement dañuy jooy, parce que boo waxee ñu ne ñoom dañu bëgg a nekk ak man fii. Comprendre nga? Xam nga kon kooku tey su bis bu ma demoon tey, parce que man aw ma temps, damay liggéey, mais su ma demoon tey ba am jëkkër, sama borom kër, ma nekk ak moom, comprendre nga, samay doom xëy xëy ne ma: "Yaay, ñun ko dañuy ñibbisi ci sunu kër yaay." Waa léegi est-ce que tamit loolu tamit góor gi nga xam ne moom laa war a nekkal ndax dina ma nangul loolu? Man loolu laay ñaan Yàlla, góor gi ma war a nekkal mu nangul ma loolu, parce que nag
Waaw, bu dee sa jëkkër dafa ne bu dee sa jëkkër dafa ne xale yi nañu def seen kër papa, yow nan nga koy gisee?
Ah, loolu buñ ca tolloo waxtaan la rek, parce que donte doom lañ, mais mënuma xëy xëy rek seen papa ne nañ toog seen kër yaay, ma jóg automatiquement ne leen buub leen seen ay bagage ngeen ñëw. Déedéet, damay waxtaan ak seen papa ji nga xam ne moom laa nekkal ci buum ba mu nangul ma loolu. Su ko nanguwee, man préféré naa ñun ñaar ñu ànd sax, mu accompagner ma, ma dem jëli samay tuut tànk.
Xam nga jigéen ñu bari dañuy daal di xëccoo doom yi ci seen papa, dañuy daal di nangu xale yi seen loxo papa.
Non, non.
Jigéen ñu bari noonu la ñuy def.
Non. Waaw, loolu dëgg la.
Jigéen ñu bari dañuy xëccoo doom.
Loolu moom dëgg, loolu moom dëgg la moom, dañ koy di gis lu bari, mais man moom duma def noonu, man duma xëccoo doom. Waaw, parce que souvent bi ma fay soog di jële jóge lu mel noonu doon naa ko bëgg a def, mais sama ay waajur dañ ma ci génne woon, te ba tey ci génne boobu ci laa nekk, ndax tout le temps dañ may faral di wax ne ma xëccoo doom baaxul, parce que mën naa leen a yor aussi, sama famille mën nañ leen a yor. Mais nag comme xëccoo doom baaxul te ay mag ñoo ma ko wax, ñoo ma jur, man tamit ma arrêté. Mais nag terewul su ma fa bëggee dem dama fay dem nice. Seen papa tamit dañuy waxtaan, parce que budul dara, waaw, lu Yàlla jeexal daal jeex na, mais wax dëgg Yàlla doonuñu ay noon. Mais bis bu ma demoon ba am jëkkër tey, duma forcer ne man kat damay dem jëli ji samay doom fuqati ko seen papa parce que tey sama avenir baax na, déedéet, parce que ni ma ci amee wàll moom noonu la ci amee wàll. Mais nag bis bu xale yi demee ba préféré que ni ñun ko dañuy dem ci suñu yaay la ñuy dem toog foofu, mooy problème bi. Est-ce que ki may nekkal dina nangu samay doom déplacé wu seen kër papa ñëw? Parce que loolu seen choix lay doon, mais du doon sama choix.
Est-ce que boo amee jëkkër Boo amee jëkkër tey ji, est-ce que di nga continuer di dem fi nga doon sëy pour seeti xale yi?
Waaw, parce que tey ñoom bu fekkee dañu ñëw ci man vacances, suñu ñibbi man maa leen di yóbbu, maa leen di yóbbu ba ci seen papa. Parfois tamit man ma am comme ma jàpp torop torop ci sama bër liggéeykaay, damay yónnee sama rakk ne ko demal nga jëlali ma xale yi, parce que xale yi ñu ngi ba Thiès, man maa ngi dëkk Touba, mais actuellement maa ngi Dakar, fi laay liggéeyee.
Est-ce que les gens veulent poser des questions?
Léegi ñi ne ci suuf, ndax mën nañ ko, mën ngeen ko laaj, mën ngeen ko poser question, yéen ñaar ñi ne ci suuf.
Comprendre nga?
Kenn ki gën a nekk ci suuf, ki njëkk a dugg moom mu ngi doon nelaw, nee na daa teel a yeew 4 heures du matin, moo tax bàyyi na téléphone bi.
May sonn.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ni xam naa coono beeg yooyu.
Waaw.
Affaire bi daal noonu la demee. Yàlla baax na daal en tout cas, mais moom macha Allah li ngay def moom rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Ñi ne ci suuf, kenn na wax boog. Xanaa yéen ñaar ñëpp da ngeen di nelawandoo?
Le code.
Waaw tata.
Waaw, sa code bi lan la?
Man la Moustapha Fall.
Ah, Moustapha. Moustapha, mën nga laaj soxna si?
Waa dégg naa. Soxna san la Magat.
Ndax mën nga ko laaj tuuti waa.
Magat Diop.
Jóoba juba.
Ça va.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, dégg nañ ay kàddoom de, donte ne sax dañoo jàppoon tuuti sax, waaye dégg nañ ay kàddoom de. Waaye neneen tamit nit moom boo koy bëgg da nga koy neneen, bu ko bëgg ginaar da nga koy bëgg cuucam. Te àdduna muy man wala muy keneen, xaw ma kan lay doon nag, mais àdduna moom dafa amul solo quoi. Man mën naa jur sama doom boo xam ne sax kooku du ma jariñ, suba ay doomam moom ñu jariñ ma ci condition yoo xam ne ma dëkk ak ñoom dëkk yu rafet. Àdduna noonu la rek. Yow kay mooy yow kay man mooy sama problème. Yow, est-ce que yow di nga am sa jotu jëkkër? Ndax liggéey bi ngay liggéey moom, ndax da nga am sa jotu jëkkër?
Ah, sama jotu jëkkër rek laa am nag. Foofu moom yaakaar naa ne mama du ci am lenn lu ko ciy metti. Moom li may wax souvent rek, gaa dëgg la, ñi ngi liggéey, mais liggéey bi tey bis buñ demee ci li nga xam ne Yàlla moo ñu ko sant, jaamu Yàlla la. Parce que liñ doon ñaan mooy Yàlla suñu boroom teg ñu loxo ba ñu am ku ñu mën a mottali ci suñu jaamu Yàlla. Kon bu jaree ñu teg liggéey bi dem ci loolu sax day nekk lu gën, ndax Yàlla nag moo ñu ko sant. Waaw, parce que tey amaana bu fekkente ne lekk ak naan la rek, tey yaa ngi koy defal sa bopp, yaa ngi liggéey, yaa ngi am xaalis, mais am na lu la war a mottali la nga xam ne suñu boroom moo la ko sant. Kon j'espère que ni loolu moom ala kulli xaal mbir la ma nga xamante ne loo war a def la, parce que Yàlla ci boppam moo la ko sant. Comme ni nga war a jàppoo di julli, noonu la la ko suñu boroom sante. Voilà.
Léegi xam nga lan laa d'accord ak yow?
Aha.
Ah, jigéen juy door a am jëkkër, ngay bàyyi sa jëkkër di dem xooli ji xale yi ci seen kër papa sa ex bi. Foofu laa d'accordul ak yow.
Waa, c'est que ex bi moom, yaakaar naa bu fekkonte ne wàllum mbëggeel buy dox ci suñu diggante wala dara, yaakaar naa kon duma xëccu feneen. Mais comme exemple, man su ma fay dem souvent, peut-être ma am lu may war a yóbbante samay doom, ma yóbbante leen ko. Mais bu fekkente ne ñoom dañu ñëw vacances nekk ak man bay ñibbi, comme ay xale lañ, man may ànd ak ñoom yóbbu leen ba ci seen ay parents, ma tegaat leen foofu ñibbisiwaat. Parce que comme bañ ma koy jox ci ay loxo yu sell lañ ma ko joxee, man tamit su ma demee ba ñu war a ñibbi, duma leen koli di leen teg ci oto wala ma naan kenn na leen yóbbu. Non, non, damay dem yóbbu ko. Loolu tamit ci kaw tey su doon man sama diggante la ak sama jëkkër, am na góor ña nga xamante ne laabir nañ laabir gi nga xam ne mën nañ laa accompagner, ànd ak say doom yóbbu leen, nga yóbbu say doom ñu ngeen àndaat ñibbisi. Du dëgg? Waaw, loolu yëpp tamit waxtaan la rek, affaire bi moom.
Waaw, foofu laa d'accord ak yow parce que loolu day indi affaire fidélité.
lépp yaakaar naa si borom kër gi la rek. Waaw. Waaw, loolu tamit mën na nekk, loolu moom ça dépend rek lay doon ci moom. Lépp la nga xamante ne ma ngi koy waxtaane rek ak moom daal, mu doon loo xam ne moom dina ci d'accord, loolu la rek.
Parce que yaakaar naa boo xasee dugg ci góor, ci waawam ngay déglu.
Dëgg la. Non, loolu moom dëgg la. Base bi moom mooy comme ni ngay nekkee ak sa waajur yi ñu jur la rek, nga nekk ak ñoom, soo waree def dara di nga leen ko wax, ñu conseiller la ci, nga topp seen conseiller gis ko, nga ñàkk a topp seen conseiller gis lu safaan loo xamante ne nii jooy dina la ci fekk wala leneen dina la ci fekk. Déggoo ma, nee naa dama gëm service. Man damay tàggu sama sëy bii, Yàlla mi ma tiim xam na ne daanaa tàggu war a dem sunu kër, mais dinaa tàggu semaine avant sama borom kër pour ne ko dama bëgg a dem sunu kër nangam ak nangam. Parfois daf ma daan bàyyi pour ma dem am fa benn semaine, mais su ma demee 2 jours mu ne ma ñibbisi, mais damay ñibbisi parce que xam naa ne sama borom kër la.
Léegi boo tàggoo sa jëkkër bañ, nu ngay def?
Ah, mais bu bañee nga toog.
Boo tàggoo pour dem. Ah.
Su bañee da ngay toog, parce que bañ na tey, mais ëllëg mën na la bàyyi, parce que du chaque jour rek nga naan dama bëgg a dem mu bàyyi la nga dem.
Léegi bu ëllëgee bu bañaatee nag?
Ah, bu ëllëg bu bañaatee tamit nga toogaat di ko seetaan rek, ëllëg nga tàgguwaat ko rek. Toutes les façons moom Du.
Ëllëg mu bañaat. Ëllëg mu bañaat encore. Nan ngay réagir?
Ah, ëllëg bu bañaat tamit nga neexal rek, bu jaree sukk nga sukk, bu jaree raam nga raam. Affaire bi moom loolu la rek, maanaam sëy moom li may wax souvent rek, gis nga àddina moom bu la oyof jiitalee rek lépp mën naa yomb si yow. Xam nga fekkee tey da nga tàggu sa borom kër, dama war a dem Sama kër yaay wala dama war a dem fenn. Sa jëkkër ne la non, bul dem parce que nangam nga xam nga wane sa bopp, yuuxu tere ko sa bopp, commencé ko tongu genre.
Yaa yaakaar naa seetaan nga sama vidéo yi bu baax. Xam nga ne man bëgguma divorce.
Seetaan naa ko bu baax. Non, divorce moom baaxul, kenn ñaanu ko Yàlla.
Est-ce que xam nga ne man bëgguma divorce?
Kenn ñaanu ko Yàlla, mama. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Ah, man boog ñaanuma ko Yàlla, mais Yàlla nag mooy dogal ci jaamam. Lépp lum ci dogal rek danga koy daal di nangu. Mais en tout cas daal moom sëy moom lépp rek oyof la daal, oyof daal ci sa jëkkër mën na la may lu nekk, mais boo diisee tamit mën na la xañ lu ne.
Moustapha, loo wax? Tafa, Moustapha.
Ah, ay kàddam yi rafet na.
Moustapha, léegi yow loo wax?
Ay kàddam yi kay rafet na moom, macha Allah, dalloo na xel de.
Ah.
Waaw.
Léegi yow Moustapha, loo wax foofu nga?
C'est que gis nga man tata, man lim la wax rek, gis nga man awma problème kuy liggéey, awma problème ku dut liggéey, parce que maanaam àdduna ni mu dikkee rek noonu nga koy jàppee. Yaa ngi dégg? Yàlla xam na ne wallahi bis bu Yàlla defee maak moom ñu déggoo tamit, man liggéeyam du ma ko bàyyiloo, mais moom na xool lu raisonnable rek, maanaam lu jaar yoon rek. Dégg nga, loolu kese la. Dégg nga, nit ki moom buy def lu baax wala buy wax lu baax, yaakaar naa njëriñ ñëpp la.
Dëgg la.
Dégg nga, loolu kese la. Mais man kay damay xam nga man li mu la wax rek, maanaam mu nekk Dakar mu ne wala awma temps wala xam ne damay jaabante dem ak a ñëw ci moom, xam nga man awma problème boobu, maanaam awma problème boobu. Dégg nga, kuy toog kër ga ak ku du toog kër ga, man awma problème boobu, maanaam nu ñu waxtaanee ak nu ñu déggoo rek, mais luy priorité moo ñu déggoo rek. Comprendre nga, loolu kese. Te man sañse nag, man damaa bëgg jigéen bu man sañse. Xoolal yow tata li nga sañse tey, laal sa jaune, teg sa boisson bu jaune.
Ah tata, kuy roy ci moom xam nga ne di nga mën sañse.
Dégg nga.
Man de xaw ma de, waaye de man de bu demee Yàlla defee jàmm moom, fu ma amee soxna moom, xam naa ne sama premier njëkke mooy yow laa koy jox. Yow xaw naa la ko foo xam ne kenn fekkewul. Te Faal du jënd galaas, Faal moom du jënd galaas.
Waaw. Ko Yàlla àggale.
Waaw. Léegi Maguette, yow ah kii abonné naa yaa yow sax abonné naa ci yow yaakaar na.
Ah.
Abonné nga ci man compte TikTok? Non, man nag awma compte TikTok. Man xoolal, wallahi azim, mama mi moo tax ma bari lu may dugg ci TikTok bi, mais man ay réseau yooyu du sama affaire.
Léegi man abonné naa ci yow.
WhatsApp laa am, WhatsApp, mais awma compte TikTok.
Man maa la wax pour man maa la war a wax pour nga dem abonné ji ci moom.
Waaw, léegi abonné naa ci yow. Ah bon, kon nag ñoo ngi xaar ndigal. Lam la waxoon rek, ndigal laay xaar ci yow rek.
Waxoon nga ko de.
Olof Njaay nee na garab boo koy yëg na nga ko jaare ca dott ba, mais bul jaar ca car ya boo bëggee sori.
Aca léegi mën ngeen abonné, ku nekk mën na abonné ci moromam.
Waa léegi abonné bi man no WhatsApp laay utiliser, mais utiliser wuma TikTok.
TikTok la de, nan nga def ba dugg fi?
Non.
Ndax yaa ngi sama numéro.
Pourtant maa ngi la ko doon expliquer, maa ngi la ko doon expliquer. Yow yow yaa tax man ma waa xam naa loolu mama, mais yow yaa tax topp say vidéo moo tax man ma am ci may dugg ci TikTok bi.
Fii TikTok la.
Mais xam nga TikTok mën nga dugg di seetaan te doo ci am compte, doo ci am dara, comprendre nga? Mais parfois nga seetaan loo nga xam ne peut-être mën na la intéressé, nga dugg ci page kooku daal fay abonné. Mais yow topp say vidéo moo tax ma abonné nii, mais c'est la première fois ma dugg ci live, musuma sax seetaan live far.
Léegi tata, man mun naa ko envoyé sama numéro WhatsApp.
Waaw, moo ma gënal de.
Ah tata.
Léegi comme ni nga ma toppee, mën nga topp Moustapha noonu.
Xam nga rek maa topp.
Maman, avant ma lay topp sonn naa de, lu ne daj naa ko, wallahi azim.
Kon sonnoon noonu, kon sonnoon noonu ba nga jéem a topp
Sonn naa avant may
Waaw, ma ne tata.
Te nga ko jox WhatsApp bi rek mu gën a yomb.
Tata tata laa wax. Tata laa wax, ma ne ko ndax mun naa la envoyé sama numéro WhatsApp?
Non, non, dangay xaaragum.
Waaw, moo ma gënal de.
TikTok d'abord.
Dans TikTok, il va envoyer.
Ah, TikTok.
TikTok nga ma koy envoyé.
Léegi envoyé naa ko message TikTok.
Il envoie son numéro dans
Loolu kaala nara doon si man de.
Waaw.
Wóor na Yàlla.
Léegi envoyé kii bi Maguette TikTok.
Hein?
Waaw, léegi gannaaw léegi dana ma gis, léegi moom bu duggee ci TikTok am dana gis sama message.
Il envoie son numéro dans le TikTok.
Su ma duggee sama TikTok.
Moustapha, dangay envoyé sa numéro bi ci TikToku Maguette.
Oui. Waaw, envoyé naa ko, ma ne la envoyé naa ko, ma ne bu duggee ci compte am bi dina ko gis.
Waa kay.
Su ma duggee ci compte bi dinaa ko gis.
Waaw, boo duggee sa TikTok bon boo na maanaam boo duggee da ngay ñëw nga gis sama kii, da nga gis sama compte. Boo duggee ci kii bi, ci place message bi, da nga gis sama numéro.
Bu ngeen waxtaanee lu ci nekk rek ngeen wax ma.
Incha Allah.
D'accord, inchallah. Ok. Jërëjëf maman, merci beaucoup.
D'accord.
Ok, jërëjëf.
Jeudi laay defaat live.
D'accord.
Les gens qui n'ont pas le code là,
Ñi nga xamante ne amuñu code bi, nañu dem ci chaîne YouTube bi jéem a seetaan vidéo yi, ñu def comme seen morom yi, ndax seen morom yi seetaan nañu vidéo yi, gis li ma làkk ci vidéo yi ci chaîne YouTube bi tudd Defaral sa sëy la tudd. Donc kon ñi xam ñi nga xamante ni bëgg nañu ñëw jeudi, jeudi laay defaat live. Léegi nañu dem ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu mën a gëstu li nga xamante ni mooy numéro bi, ñu contacter ma foofu. Léegi maa ngi leen di bàyyi. Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaan ak jàmm, yeew ak jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Léegi jeudi bu neexee Yàlla dinaa live faat. Ñi amul code bi nañu dem daw seetaani chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu mën a am code bi, mën a bokk ci programme bi. Bu boobaa bu ñu seetaanee vidéo yi ba ñu gis numéro bi, nañ ma contacter ci numéro boobu.
Waaw, en fait en fait Tamit maman, kii ni nga koy waxati, dama bëgg a jàll benn message parce que sànq ba tey maa ngi gis fii ay message yoo xam ne ni maanaam nee nañ comprendre nu code bi quoi, maanaam comprendre nu code bi, maanaam kon yow da nga leen di wax ñëpp koo xam ne ku comprendre code bi da nga koy wax nu muy def ba jaar fële ba am code bi, parce que gis naa fi ñu bëri ñuy bind.
Ñu def ma signe. Waaw kay man maa ngi wax sànq ba tey di baamtuwaat, ñoom duñu mën a comprendre code bi parce que comme nanguwuñu seetaan vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi, kon code bi duñ ko mën a gis ndax benn numéro laa làkk ci vidéo yi de. Surtout jigéen ñi, boo mënul seetaan te amoo mënoo, boo yàkkamtee doo mën a gis. Parce que ñu bari dañuy naan, waaw, ñu bari dañuy naan seetaan naa vidéo yi ba pare, mais li tax seetaan nañu vidéo yi te duñu mën a gis numéro bi, te seen moroom yaa ngi koy gis, kon dañuy yàkkamti.
Waaw, parce que gis naa fi ku ñu wax fii gis naa fi ku ñu Waaw, gis naa fi ku ñu wax, gis naa fi ku ñu wax Rama, sànq ba tey mi ngi koy bind, Rama kii mooy xaw ma yaayu baayam xaw
Wax naa leen ko bi ma toogee ba tey maa ngi koy baamtu.
Waaw.
Parce que awma envie di joxe numéro bi, surtout jigéen ñi, dama bëgg ñuy seetaan vidéo yi ndax ñu am ci jàngat. Jigéen ñi nañu seetaan vidéo yi ndax ñu am ci jàngat. Moo tax numéro bi duma ko jox kenn, dañuy dem xool ndax ñu jële ci jàngat. Ëllëg buñ la boole kenn nga mën a toog def te Yàlla tax sëy ak moom. Nañu dem seetaan vidéo yi, ku ci seetaan ba tombé ci numéro bi nga contacter ma, dinaa la wax nan ngay def, jox la sa code boo xamante ni moom ngay duggee ci live bi.
Ñi fi nekk nii yëpp dañoo seetaan vidéo yi ba gis numéro bi. Kon nañu dem ñu gëstu kon seen morom yi, surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi ñoo ma tax a wax. Seen morom yi ñoo seetaan vidéo yi ba gëstu gis numéro bi. Kon ñoom nañu dem seetaani chaîne YouTube bi. Jeudi dinaa defaat live ndax programme bi ñu mën cee bokk. Waaw. Maa ngi leen di bàyyi di ñaan Yàlla mu may ñu guddi gi jàmm, ñu fanaan ci jàmm, yeewoo jàmm.
Amiin.
Journée bi doon journée bu gën ci ñun suba.
Jërëjëf.
Waa kay, merci beaucoup. Allez, bye.
Jërëjëf, merci.
Bye bye.
Bonne soirée.
Merci.